Dafa wax lu ama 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 am solo boo dégloo élément bi moom juge Demba Kandji.
Demba Kandji.
Nee na coow li am ci capital yi ñu koy wax, li ci kaw gi ëpp, parce que mënoo nekk baykat. Nit ñëw wut ay këyit nangu suuf si nga doon bayee. Ba sax yow dootoo am yoon woo jaar. Mais juge Demba Kandji, xuma fu mu dëkk, mais day fréquenté kaw gi.
Ma nga dëkk Thiénaba.
Fan si?
Thiénaba.
Thiénaba, Thiénaba.
Thiénaba, waaw, juge Demba Kandji xam na kaw gi, xam na Thiénaba, xam na kaw gi, xam na kaw gi. Parce que li mu wax noonu du rek ay këyit yu ñu ko indil taabalam ci bureau. Mais daf ko pratiquer. Kaw kaw la. Parce que li mu wax dafa exact tellement. Khalifa. Noonu la demee. C'est exactement ni muy demee ci dëkku village yi. Da ngay am tool ci sama ginnaaw tool. Nga jaay benn soi-disant patron bu jógee Dakar ñëw jënd sa tool, miire waale man yoon bi may jaar pour dem sama tool. Nga xam ne yow dootoo am fenn foo jaar. Mu gi génne la benn puqus bu ndaw bu ndaw lay génne pour nga mën fee jaar. Finalement da ngay mujj sedde ni man te waa bàyyi ma jaay sama bos. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, politique bi gën a bon te ñu njëkk ko véhiculer mooy ni Khalifa Fall sa fas ak sa machine bii nga am ne mënatu laa jox loo dunde, mbay mi dafa xewi, c'est révolu. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Baye Moussa, fas mun naa xëy jiw 10 cumwaar. Xam nga 10 cumwaar ñaata la? 10 cumwaar mooy 50 kilos. Ñun dañu doon xëy diggante suba ak ngoon, ak diggante suba gi dong ñu jiw 15 cumwaar, ngoon gi ñu gontoo 8 cumwaar, pratiquement mu nekk 20 et quelques cumwaar. 20 cumwaar yi day nekk 100 kilos gerte kemb. Fas day xëy jiw ko. Nga toog 2 jours, troisième jour ba nga dem raadu ji ko. 3 fan nga fay def wala 2 fan, raaduwaat lépp. Toog di xaar mu sax pour nga dem bay. C'est-à-dire que foofu mën nga fa génne benn quantité boo xam ne liggéey dong la laaj. Xam nga lan la coow bi? Maa ngi ñaan président Ousmane Sonko, maa ngi ñaan président Bassirou Diomaye Faye, ñu def ay discours de motivation. Fokk ñu ñaan ndaw ñi ñu retourné waat ci àll bi, dem bay. Fokk ñu ñaax ndaw ñi ñu dem bindu ci waat ci liste yi ñuy distribuer semence yi. Fokk ñu ñaan ndaw ñi ñu dem goûter waat saveur bi am ci ñaq wu tuuru ci jamonoy cooroon nga ñëw di ruuj. Ndaw da doon ruuj, gis benn espace, benn hectare, mu ñëw gajj ko, bay ñax mi, ratt ko, taal ko. Bu fekkee dafa wow, première taw mu rijj ko. Ñu wutal ndaw ñi nga am wenn fas, am benn machine bu jiw, am benn machine araraat buy bay, am benn machine usine buy deqi. Baye Moussa, gis nga yooyu ma la tuddal noonu ni mu ñàkk fayda, muy fas ak machine jiw ak machine usine ak machine occidental yi bay, moom la ñuy wax machine occidentale, mooy yi ñuy raadoo ak di ko bayee ba xaw. Baye Moussa, loolu ma defal noonu, est-ce que xam nga budget bi 1 million la?
Ah bon?
Boo ci boolee charrette ëpp na 1 million. Laajteel fas ñaata lay jar, fas bu baax 500 000 mayu la ko. Laajteel machine jiw ñaata lay jar. Laajteel machine occidentale bi bay baxaw ak di raadu ñaata lay jar. Laajteel machine bi déqi ñaata lay jar. Laajteel charrette ñaata lay jar. Li ma la wax ni budget 1 million la, wala sax 1 million xëy du mat. Waaw, yow nga am ci sa kër, yow borom kër nga am loo xamante ni bii ci matériel 1 million la. Ñu ne li nga am du tus, da ngay baykat. Alors yow loolu nga am ci ngay commencer dem ruuji tool. Xalifa, nga am 2 hectare, nga bay benn bi dugub. Defar ko bu baax nag, nga am suuna wu qualité, defar ko bu baax. Benn hectare bi nga bay ko gerte. Boo demee ba dugub ji di fucc, nga bay ñebbe ci biir wala nga def xaal ci biir, ñëw assister ko. Booy déqi nga xappaale gerte gi. Gerte gi li ñuy wax xapp, da nga koy xapp naaf ko pour aliment de bétail, aliment de bétail bien sûr. Bu noppee ñebbe ji law ci kaw, nga buddi ñebbe ji en même temps ber ko. Baye Moussa, fii ak 2025 di ñëw, doo soxla dund ci wàllu dugub, doo soxla dund ci wàllu sa fas, doo soxla dund ci sa ak jur, te doo am problème mu xaalis, parce que nag di nga def récolte gerte boo xamante ni bii mun nga ci jënd sa ravitaillement. Yeneen besoin yi ngay soxlawaat ci sa ngooñ nga koy régler. Bu ko defee bu noor jotee, boo ñëwee Ndakaaru, loo taaba taaba mën koo denc sa poche. Fokk ñu def discours de motivation, ñaaxaat ndaw ñi ñu dem ci tool yi. Lii mooy usine bu mag. Kii day bayaat gerte. Kii sax boo xoolee gerteem da ngay xam ne am na ñaari défaillance. Benn la ciy doon, soit jiw bi dese woon naa baax parce que gerte bi soxul sax bu rafet benn. Wala ñaareel bi ci des bi muy raadu Dafa dagg lu bari ci gerte gi. Parce que raadu aussi, ñun raadu moom lañ suñu papa jëkk jàngal, parce que raadu dong mooy tax gerte sax sax bu rafet, te mooy tax tracé bu génnee neex a doxantu, te mooy certifier capacité nit ki ci wàllu agriculture. Moo tax Ousmane Sonko, maa ngi koy ñaan ñu def discours de motivation, ñaax ndaw ñu ñu dem ci tool yi, ñu dem bay, ñu dem bay. Loolu dong moo ñu ci mën a génne. Moo tax juge Demba Kandji vraiment sortie mi dafa am solo. Loolu nag mënuñu koo bañ fii ak delluwaatuñu ci tool yi. Xale yi jaay nañu suuf si ñu donne woon ci seen baay yi, te ñi ko jënd seeni ay morom lañ. Ñenn ñi dañ koy collecter di ko bay, ñenn ñi dañ koy dagg ay parcelles. Mais loolu mënut a continuer. Gis nga tayel gi ndaw yi tayel, tayel gi ndaw yi tayel moo tax maire yi di procéder ci ay lotissement chaque jour. Mais jàmbaar ju ñu fekk ngay bay sa tool ni mu jaadoo, ni mu rafete, balaa maire yi di ñëw di procéder naan daf koy lotissé, dana ko xoolaat. Tax nag ndaw ñi bu ñu bëggee jox nguur gi li mu bëgg ci autosuffisance ak wala souveraineté, fokk ñu ñaax leen ñu dem bay. Nañu bayiwaat suuna, nañu bayi mboq. Tey wàllu technologie egg na foo xam ni am na xeetu jiwu mboq yoo xam boo ko jëndee, mboq bu nekk ñaari gub lay génnee. Kooku pour nga am ci quantité yomb na. Dugub la même chose. ISRA ñu ngi génne ay xeetu variété suuna yoo xam ni boo ko bayee 2 mois rek mu ñor. Ñu procédé ci yooyu pour dem bayiwaat, pour mën a am souveraineté, souveraineté individuelle. Mun na nekk Baye Moussa, bu kenn amul loo dundee, yow nga am loo dundee. Ñu am souveraineté ci am sañ-sañu divertir suñu ay plats yi ñuy lekk. Loolu nag du am fii ak li juge Demba Kandji wax, ñu dellu si ci ñëw ci wàllu suuf si. Bay pour contre ñi nga xamante ni bii foog nañu ni suuf ñoom collecté dang def fa ay seconde résidence wala ay noces wala bàyyil ko seen ay doom dong la ñu mérito ci wàllu suuf. Il faut ndaw ñi taxaw contre ñooñu ci seen yéene yu bon yooyu ñu am ci suufu Sénégal, te loolu mooy dooleel politique gu président Bassirou Diomaye Faye.
Tey El Hadj Mansour, nga gis maire yi nga xam ne dañoo yor gox goxaan yi. Tey maire boo ci dégg rek ñu ne la